Ñi ngi jële ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke boobu ñuy wax Xuratul Ayni, mu wax ne guddik fukkeel ga ak juróom benn ci Ramadaan, ku ca julli ñaari rakkaa, bu ci ne Faatiha ak Izaa sulsilati 10 yoon, des na ko ca bindal tuyaaba ju bari te des na ko jéggal bàkkaaram yépp. Bu nekkoon ci njàqare itam, Yàlla dana wuññi njàqare la, te dana ko wattu ci balaa yépp, àdduna ak alaaxira, te dana ko musal ci ak ñàkk, te dana dolli ay koomam, te dana wàcc ci moom yërmandeem, te buy tàbbi àjjana ca ña gën ci xeet wi ca la koy boole. Kon mi ngi noonu, ñun ñëpp ñu ànd ko defandoo ko, di ñaan saa borom lépp loo xam ne julli nañ ko fi mu nangul ñu ko ci barkeb Sëriñ Baara, barkeb Seexul Xadiim.